Hachée à la chinoise.
Waaw, sunu viande hachée à la chinoise, Pape Cheikh. Lu koy defar mooy viande hachée. Dinañ soxla tam vermicelle chinoise boo xamante ni dañ ko def si ndox bu tàng pour mu ramollir ko.
Mel ni ku koy baxal quoi.
Waaw, mel au fait, waaw, mel ni ku koy baxal, mais su ndox bi baxee rek, suñ ci defee vermicelle bi, dañuy fay gaz bi.
Ah, ndox bi ngay baxal d'abord.
Waaw, ndox bi ngay baxal.
Ba mu bax nga fay gaz bi.
Waaw, dafay gaz bi, def ci sa vermicelle.
D'accord.
Donc bàyyi ko ay 2-3 minutes mu ramollir. Nga tame ko, dindi ndox bi. Donc dinañu soxla tam farine.
Loo koy tamee? Tamit sunguf wala tamee dugub?
Tame sunguf.
Ok, wala tame sànqal.
Bu sew bi, tame sunguf.
Tame sunguf, d'accord.
Tame sunguf. Sinon dinañ soxla tuuti kaani bu mokk, Pape Cheikh. Tuuti suukar, tuuti cumin ak tuuti paprika pour andi plus de goût.
Plus de goût.
Dinañ soxla tam persil bu ñu daggat nii. Sunu kaani tam daggat, sunu laaj ak tuuti soble.
D'accord.
Moom la ñuy def directement ci sunu viande hachée.
Viande hachée bi tam mën nga ko jënd noonu wala marché yi léegi sax boo jëndee yàpp ñu haché la ko.
Boo jëndee yàpp ñu haché la ko. Am na tam ay hachoir yoo xamante ne cherul. 1500 rek nga am ko, mën nga jënd sa yàpp bu baax, dem sa kër haché ko sa bopp. Waaw, mais bon, pour ñu xaw a tayel ñi, mën nga dem jënd sa viande hachée bu pare directement. Donc pour bu ñuy accompagner sunu viande hachée yi à la chinoise yi, à la base ay boulettes de viande la yu ñuy saaf. Léegi pour accompagner ko, dañuy sauter sunu ay vermicelle la ñuy sauter, def ci sunu champignon noir yi. Bu bax champignon bi du dem ci boulettes yi, kon di nga mën lekk boulettes yi sans accompagnement bi. Donc Pape Cheikh, ñu mariner, ñu assaisonner sunu viande hachée, def sunu poobar. Bu ñu defee poobar bi, def ci sunu ay épices, muy kaani bi, def ci tuuti suukar pour ñu mën a am lien. En fait, sucre bi mooy lien, mooy lié éléments yi nekk ci biir.
D'accord.
Suukar bi ak jaune d'œuf bi moo ñuy permettre ñu am lien boo xamante ni di nga ko mën a dànq te viande hachée bi du tas.
Ah, d'accord.
Donc ñu def sunu cumin, def ci tuuti xorom. Donc bu ñu nee viande hachée à la chinoise, mooy sauce soja bi nga xam ne moom la ñuy utiliser ak vermicelle chinois bi, moo tax ñu def ko, ñu tuddee ko noonu.
Ok, d'accord, ndax ay yëfi chinois la quoi.
Waaw, ay produits yoo xamante ne chinois yi dañ koy utiliser lu bari. Donc ñu def ci vermicelle bi. Li des ci vermicelle bi, Pape Cheikh, après dañ koy sauté, def ko mu mel ni genre vermicelle sauté pour accompagner sunu viande hachée à la chinoise.
Après da nga koy sauté quoi.
Waaw, après dañ koy sauté.
Bien sauté wala.
Def ci Non, en fait dañ koy toog ba mu ñor, Pape Cheikh.
sauté bu yam rek. Ok.
Bu ñu paree, def ci sunu coriandre.
Xam nga di liggéey fenn ñu jàppee la dof, looloo ma dal ci sama digganteeg ñii, ab dof lañ ma jàppee. Mais yéen da nga koy sauté, il faut que ma xam. Parce que yéen ñii seetaan, bëgg naa ngeen reprendre li muy togg ci seen kër. Est-ce que daf koy bien sauté wala sauté bu yam rek? C'est ça?
Dañ koy togg daal, Pape Cheikh, ba mu ñor.
Ok. Je veux savoir parce que am na ñoo xam ne bëgguñu mu ñor torop.
Waaw, mais à la base boo defee sa soble, def sa laaj, def kaani bi, togg ko ba mu ñor, ba yëpp maase, nga jël sa vermicelle def ci sa champignon, def sa sauce soja, togg ko ba mu ñor, Pape Cheikh.
D'accord.
Xam nga li ñuy wax cuisine dafa am vocabulaire, moo tax tout le temps dañuy utiliser ay termes yoo xam ne nit ñi dañuy foog ni yow yaa koy tey di ko utiliser.
Alors que ci la bokk.
Te xam nga en cuisine dañu am langage boo xamante ni yow soo defee restauration, suñu la waxee yenn mots yi rek, war nga xam ne muy signifier.
D'accord. Par exemple,
Donc buñ la nee on va faire sauter les vermicelles chinoises, automatiquement yow war nga xam lan la war a signifier. Mais bon, dafa laaj tout le temps ngay Ngay explication, ngay expliquer, parce que du ñëpp ñoo xam.
Explication.
Dañ pas saaf, en fait du saaf, c'est ça. Yow boo nee saaf, ki def restauration dina ne ah, kii de li mu expliqué du noonu.
Saaf du frire.
Parce que saaf mooy frire.
Ok.
Sauté mooy lan?
Sauté mooy nga def ko ci poêle bi. Xam nga en général dañuy gis restaurateur yi jël poêle bi def nii sauté.
Non mais franchement, yéen da ngeen bëgg ay wax sax. Laissez-la parler quand même. Oh là là, ah ngeen bëgg a nekk ci histoire sauter, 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 c'est quoi? Mais laissez-la sauter li muy togg quand même, ah. Moom mooy professionnel. Vous, vous êtes des journalistes.
C'est la
Mais elle, c'est une cuisinière.
Pape Cheikh.
Franchement, ah.
Pape Cheikh, laaj ko ndax moom moo nekkoon kii. Major.
Saa ma def yeewu leen ba muy téere bi bëgg a xar.
Sautologie.
D'accord.
Donc Pape Cheikh, ñu def ci jaune d'œuf bi.
Def ci sunu sauce soja. Di rappeler tamit moom dafa xaw a saf xorom tuuti rek dina baax.
Ah, tuuti rek nga ci def, sinon xorom bi dafay ëpp quoi.
Day ëpp.
Je t'aide.
Merci Pape Cheikh.
Il faut bien bien laver les mains aussi, hein.
Tout à fait.
Avant de jàmb.
Tout à fait. Ay Kia. Kia te nga bañ a dugg ci loolu. Donc Pape Cheikh, nii rek lañ koy def. Donc ginnaaw bi ñu ko assaisonné ba mu saf, Pape Cheikh.
Donc nga jaxase ko.
Waaw, nga façonné sa ay boulettes rek.
Ok.
Jàllale ko ci farine bi, après ñu saaf ko. Donc ñu taal sunu gaz.
Voilà, juste rappeler que mën ngeen bokk ah ba léegi ñu def ñu jël leen ci téléphone bi ci diggante bi Alfie di jàmb bay sauté yi muy defar, mën ngeen a dugg ñu teral leen, jox leen ci ñuy séddale. Enveloppe yaa ngi fi depuis 7 heures, ku dugg mën nga am soit 50 000 wala 25 000 yu ñu la may pour neexal ce lundi. Allo, allo.
Allo.
Oui.
Baye Cheikh.
Yeah.
Lu bees a bees.
Dara beesul.
Naka TFM, mu ngi neex bu baax.
TFM, ah, ça dépend, yow laa koy laaj, yow mii seetaan TFM te bëri ci morom.
Ah, ñun moom mi ngi neex suñu côté bu baax.
Yéen a ngi bëggee quoi ak TFM.
Ay, TFM bu amul woon du baax.
Mbaa du mooy bomb.
Waxuma la bomb de, day kii, xaw ma mu ñu waxatee noonu sax.
Explosé.
Day exploser.
Explosé.
D'accord, noo tudd?
Man Aminata.
Aminata naka?
Mbaye.
Aminata Mbaye. Aminata Mbaye, yow foo dëkk?
Man Thiaroye, Poste Thiaroye.
Poste Thiaroye, d'accord. Naka waa Poste Thiaroye, mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi ci jàmm kay.
Yeewu ngeen ci jàmm ba àndandoo ak ñun?
Ay waay, yow ci suba ba yeete.
Très bien, kon yeewu nga ca fajar ba yeete.
Waaw.
Aminata Mbaye waaye Poste Thiaroye, léegi xaaral ma xool jinne ji ñaata la lay teralee léegi ci yeewu leen bi léegi. Aminata Mbaye.
Waaw.
Ñaata nga bëgg ma jox la, 25 000 wala 50 000?
Ay yow, 50 000 laa bëgg, xam nga rek.
Loolu amul sax.
Téléphone bi.
Am na ku ñu mës a ne 25 000 wala 15 000, mu ne non, 15, parce que damaa doylu. Ma ne ko da ngaa ñàkk wërsëg kay. Fajar gii ñu war laa jox 10 di la jox 5, loolu baaxul.
Ay waay.
Yeewu leen may na la 50 000, Aminata Mbaye.
Ay yow, merci beaucoup waay Pape Cheikh.
Yow yaa ko moom, bul raccrocher comme ça, ñu jël sa numéro téléphone nga mën a jot ci 50 000 yi nu mu gën nga.
Ay waay, waaw.
Merci et bonne journée. Ayca, joxaat leen ma keneen ci téléphone bi, ñu joxaat ko, parce que tey suñu yaram dafa tàng toute la matinée fii ba 10 heures. Ku dugg di nga am lu ñu la teralee, 50 000 wala 25 000. Yéen rek la ñu ko baaxee grâce ak Crédit Solidaire Afrique. Nag da ngeen di jot ci xaalis bi nu mu gënee gaaw. Alors Alfie, apparemment yaa ngi koy def ay boulettes.
Waaw, ñu ngi koy def ay boulettes, Pape Cheikh. Ginnaaw bi ñu taalee sunu lopp gaz Maam Jaara, dawlin bi sens ñu def ci.
Ah, diwlin nga koy toggee, pas beurre?
Non, dawlin, tey dawlin laa ko.
Donc da nga koy dank, capp ko ci farine bi, doo ko def ci fi nga koy saafee.
Doog ko def ci fi ma koy saaf.
D'accord.
Donc vérifier cuisson bi.
Donc ñu bàyyi la nga.
Ñu yeggali, waaw. Juste rappeler rek ni après damay sauter vermicelle bi, champignon bi, def ci sauce soja ak coriandre bi.
D'accord.
Moom mooy accompagner boulette yi.
Boulette yi.
Waaw.
Ok, voilà, mot du jour, sauté. Merci Alfie. Maa ngi ñëwaat léegi ci yow, comme ça ñu xam fan la viande hachée bi jëm ak lan moo tax ñu war ko tuddee viande hachée à la chinoise.
À la chinoise.
Ce sera pour tout à l'heure. Je sais que yéen a ngi yàkkamti lekk li muy defar, mën ngeen ko defar yéen tamit seen kër parce que am na solo.
Tout à fait.
Alors derrière moi, je vais rejoindre koo xam ni c'est un spécialiste ci lépp loo xam ni jëm na ci wàllu produit yi nga xamante ni Huawei daf leen ko jagleel. Moom nag defe naa Huawei kenn dootu ko présenté. Ñu ngi lay nuyu,